Alhamdulillahi jalla min qaa'il: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul ashbaax wa ala alihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Diine Ji TV di ko wéttalikoo fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi. Moo xam yéen a ngi wéttalikoo ay rajoom wala ngeen di wéttalikoo seen télévision bi nekk ci YouTube bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a yàlla, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ahmed Tidiane Diop, ci weer wi lañu Yàlla xéewalee suñu sang bi, suñu kilifa gi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla may ko ñaari tukki yoo xam ne ñaari aalam yépp bokk nañ ci bénéfice wu ci. Muy aalamul mulk bénéfice wu na ci, aalamul malakoot bénéfice wu na ci. Buy ñaari tukki, bu ñu waxee tukki mu njëkk mi mooy tukkeem suuf, nga xam ni mulku rek moo ko bokk, kooku la ñuy tuddee al israa. Isra li muy tekki ci luxa mooy dox guddi. Yàlla baaxee na ko rañaanam gi nekk guddi. Lu ko waral, bu nekkoon bëccëg mu ne fàng ñëpp jàkkaarloo ak moom, ku ko dëggal doo am ndam, ku ko weddi tamit doo am gàcca, ndax dëggal lu dëggu fa dafa yomb. Waaye weddi loo xamante ni mi ngi ne fàng ñëpp jàkkaarloo ak moom, dëgg-dëgg fa la gàcce mën a xem. Moo tax Yàlla def ko muy tukkeem guddi, mu nekk kumpa. Su boobaa ki ko dëggal maqaamaam dana kawe, ndax dëggal na loo xam ne bëtam teguwut ca. Yu'minuuna bil ghaybi ca lay dugg. Waaye képp ku ko weddi tamit weddi nga lu sa bët teguwut, te ñeme Yàlla mënut a paase weddi loo gisut. Looloo waral mu def ko muy guddi. Ñaareel bi, tukki mi ñëw na di guddi. Guddi moo gën a niru aljana ci bëccëg, ndax guddi waxtu noppalu la, guddi waxtu taqaloo la, guddi waxtu dajaloo la, guddi waxtu tàpp ci sa njaboot, ci sa kër la. Aljana nag ku ko tudd sa xel daj noflaay. Aljana ku ko tudd sa xel daj maanaam dajee. Aljana ku ko tudd sa xel daj tàpp ak booloo ci sa njaboot. Waaye bëccëg dafa niru safara, ndax bëccëg waxtu teqalikoo la, waxtu sonn ngir ñaq buñ la laajee nga mën a ñuqi la, waxtu tabaarakallaahu naqar la, ndax Yàlla da koo def ngir ñi war coo fàggu ci dund, nga dajeeg ci marché bi ku ne war a mën a jëflanteeg ku ne. Coono bu rëy boobu moom la bëccëg làmboo. Moo tax Yàlla ne yow guddi mi gën a niru aljana, yow laay def rañaan ak sang bu tedd bi ci yow, waaye duma ko def ci bëccëg mi nga xam ne dafa niru safara. Boo jëlee nag maanaam tukki mi jéeri ji muy alamul mulk, bénéfice wu na ci ba mu yéegee ci daxabaam jooju nga xam ne gaawaay ba muy bët ba muy buraaq, départ néeg Ummu Hani, teeree ji fële ca baytil muqaddas, bu la nee nga ne baytil maqdis, bu la nee nga ne al baytu al muqaddas. Su ko defee ba mu teeree foofa, wàcc na, fekk na fa yonantu yépp ña nga teew ak seeni jëmm. Yonantu bi na julli leen, ñaari rakkaa la leen jiite ci naafila. Naka jekk nag ñaari rakkaa yooyu mu jiite leen dafa ko daan julli. Moo tax ba muy dem dafa doon dem pour jëli li mu jullee xeetam, waaye demutoon ngir jëli julli. Julli fi la ko bàkki, fi la ko bàyyi, fi la ko fekk tamit daana ko pratiquer. Moo tax ñaari rakkaa rek la leen jiite. Ba mu paree yonentu Yàlla Muusaa ne ko xanaa dang ñu waar nag? Mu ne ko waar gi de mooy ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, man la Yàlla baaxee ma gën ci sama njaboot. Xayrukum xayrukum li ahlihi wa anna xayrukum li ahli.
Sàppe yëpp juróom-ñaar lañ woon. Ñu ñu yónni wut ña di anbiyaaw ya ñoo moom ñeent ya, ñu ñu yónni nga di mursaloona ya ñoo moom ñett ya, mu jiite leen ko. Kon tukki moomu nag lu bari romb na ko ci wàllu jéeri ji, ay miracle yu bari, niñ war a mbugalee xeetam yi nga xam ne dañoo nekk ci ak dëngate yu ci bari, ay imaasam ya Yàlla wan na ko ko ci tukki moomu noonu. Romb na kuy taxan, say waa nga rëy loolu mënu koo xenu, ma ngay taxanaat di ca yokk. Mu ne ko ñii ci sa xeet wi ñooy ñiy gàddu ay responsabilité yoo xam ne mënuñ koo assumer, waaye boole ko tamit ña ngay xenuwaat la leen di ca dolli. Noonu lim romb kenn xamul nim toll ci ay miracle, waaye nag pare na yéeg na, dana romb juróom-ñaari asamaan fekk ca yonantu. Yonantu boo fa gis rek yonantu bi romb ko dafa am lu niroog moom ci dundam. Ku mel ni Aadama dañoo niroo njëlbeen, moom la fekk ci aljaana kii bi ngay njëkk a fekk, asamaan si ngay njëkk. Aadama dafa njëkk a nekk ci kër ak xéewal, kër ak jàmm, kër ak sécurité muy aljaana, lépp wër la te dara waru la. Gannaaw si gi nag mu bàyyee ko ci ñëw ci kër ak coono, Yàlla wàccee ko mu ñëw fii ci àdduna nekk ci coono bu rëy, nekk ci naqar, nekk ci jafe-jafe, nga xam ne lépp la wër mais lépp la war. Yonantu bi nag dafa niroog moom ci njëlbeen, niroog moom ci mujj. Xam nga yonantu bi ndeysaanam mi ngi juddoo ci kër goo xam ne kër ak sécurité la muy Màkka, kër goo xam ne kër ak jàmm la, kër goo xam ne ay rabam sax duñ leen rey, ay garabam sax foofa maanaam duñ leen tagg, kër goo xam ne kuñ mën a dàqi ba fa xasee dugg yaa ngi ci sécurité, ba Yàlla ne wa man daxalahu kaana aminan. Mu mujj génn foofa nag dem Madinatu Munawwara, Madina gële fekk fa ay yahuud yu bon, fa façon bu nekk defal nañ ko ko, hittewoo koo rey, defal ko tooke ci ñam ca Xaybar, jàllal bi ko defal ko timit, defal ko kon Bani Hawasin ñoo ngi defal ko tooke ca xare booba. Waaye gis nga ko timit waaja yëkkati woon bolok ba ci Madinatu Munawwara bëgg koo daane ci kawam. Kon Madina ñu bon ñam fa fekkoon dëkk ak ñoom, ñooñu dafa nekk kër ak mu jëm coono bu rëy booba fekk ko ca. Mu niroog Aadama kër ak mu jëm ci àdduna bi mu ñëw ni kër ak naqar, kër ak coono, kër ak jafe-jafe. Njëlbeenam tamit nekkoon kër ak bànneex, kër ak noflaay muy aljana. Yonent bi njëlbeenam nekk kër ak sécurité, kër ak jàmm, kër ak teraanga muy Màkkatal Mukarrama. Boo jëlee yonent Yàlla Isaa tamit noonu lay mel, nga jël Idrissa noonu lay mel. Su guddutoon danaa la wax yonent bu nekk li yonent bi niroog yow ba tax mu fekk la ci asamaan su nekk, ba ci yonent Yàlla Ibrahima nga xam ne moom la mujj fekk ca asamaan su mujj ja. Dem na nag gisee naag boromam gannaaw bi mu traversé Sidratul Muntaha, traversé raf-raf, dema dem ba gisee suñ boromam la ko Yàlla may, gis na ko. Moo tax yonent bi dafa wuteeg Isaa. Yonent Yàlla Muusa ak Isaa ak yonent yi ci passé woon yëpp rajo lañ xamee woon muy isaa. Yonent bi nag dafa boole rajo ak télévision. Moo tax ñee dañ daan dégg mais duñ gis, moom nag boole na dégg ak gis. Moo tax Ibrahima yonent Yàlla Muusa rajo la xamoon, wa kallama Laahu Muusa takliman. Yonent bi nag ndeysaanam dafa boole rajo télévision la boole woon, maanaam gis boole ko di dégg. Loolu la ko Yàlla baaxee. Sama borom jox ko 50 julli, muy ñëw di wàññilu di wàññilu ba mu des juróom. Niñ ko jàngee ci xisa yu bari ci yonentu Yàlla Muusa ne ko demal nga wàññil sa xeet wi attanuñ lii. Waaye gis nga ci tukkeem asamaanam moomu romb na lu doy doy waar ci ñuñ war a mbugal. Danaa ki nettali yu bari, maanaam yooya bokk na ci romb na lekkkatu nger yi, seen biir yaa ngi leen ëmb, ay jaan nekk ca ci seen bàmmeel yi ëllëg niñ leen war a mbugale. Nga xam ne tey dañuy nger di lekk nger ci àtte, lekk nger ci yeneen yu kenn xamut. Seen mbugal ëllëg image bi Yàlla war na ko yonantu bi ci rañaanam gi, seen biir yaa ngi leen lëng. Waaye romb na image fu waaraatekat yi waare te fekk ñoom waaruwuñ seen bopp. Dañuy wax nit ñi ba nit ña waaru te fekk ñoom la ñuy wax jëfeewuñ ca dara. Malaaka yaa nga yore ay siso di dagg seen tuñ ya, te loolu bari lool. Romb na tamit àttekat yi nga xam ne Yàlla leen abal mbubbam, ne leen sagal leen leen ma sama mbubb mi, bu leen ko yàqee nger, bu leen ko yàqee fen, bu leen ko yàqee far, bu leen ko yàqee tamit singali nit ki ba yëkkati loo xam ne jaaduwul nga teg ko ci kawam. Su ëllëgee tamit mbugal mu rëy ma nga xam ne Yàlla ma ngi leen koy mbugal ëllëg, ñi nekk ci ay xuuri mbugal, ñi leen di lakk, ñi boole ko di jooy, di lakk seeni awra, di lakk seen làmmeñ ya. Ñooñu tamit yonent bi Yàlla war na ko image boobu, mu laaj ko Jibril, mu ne ko ñii ñoo doon sa attekat yi nekk sa xeet wi te nekkoon ñu bon, ñu jeng, ñoo xam ne duñ atte dëgg mukk. Moo tax dafa daan wax ne attekat yi ñett lañ, ñaar yëpp safara lañ jëm. Képp kuñ jox dossier maîtriser wuloo ko di ko atte, yonent bi ne jërul sonn, safara nga jëm ak loo mën a def yaa xam. Te xam nga ne yonentu comme ne safara nga jëm moom jeex na. Ñaareel bi mu ne ki Yàlla jox, ki jox dossier mu maîtriser ko, waaye dañ koo xupp wala sax dañ koo xëppal, dañ laa xëpp alal ba tax nga kàcc, wala maanaam dañ laa xupp Boo ko deful man ngaa ñàkk sa nangam ba tax nga nangu loola. Yonent bi na jërul sonn, loo mën a def safara nga jëm. Ku ñetteel ki rek moo ca mucc, mooy ki maîtriser dossier bi te nag ne li ma xam jàng ko, muy maandu, muy jub, muy ragal Yàlla, ak lu ma ca mën a fekk loolu rek lay xatte. Mu ne kooku rek ci ñetti xattekat yi moo ciy dem aljana. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Xatte Yàlla rek ko man, ndax mooy ki lay xatte te du la laaj. Ndax kii koo dégg muy laaj rek naan an sa avocat, an sa nangam, wax ma nangam, jox ma rapport yeeg nangam, kon am na lu mu xamut. Waaye koo xam ne nag du laaj kenn dara, ndax moom amul loo def lu mu xamut, amul sax loo nar loo xamut. Koo xam ne maa yakunu min najwa thalathati illaa huwa rabi'uhum wala xamsati illaa huwa sadisuhum, kooka mën a xatte. Moo tax mu ne alaysa llaahu bi ahkamil haakimiina. Waaye nag keneen ku taxawati ne damay xatte rek, man nga cee man nga ne man nga caa dugal lu ca bokkut, mbaa nga dugal, mbaa nga génne ci lu ca bokk, ndax mën ngaa ñàkk xam. Waaye ki xam lépp nag, nga xam ne lu mu wax rek loola moo ca nekk, kooka mooy Yàlla. Yàlla moomu nag bu la abalee mbubbam moomu ndeysaanam ne la sama mbubb maa ngi abal naa la ko de, comme dama la ko abal nag, waay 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 bu ko yàqee nger, waay waay sagal ma bu ko yàqee far, waay waay sagal ma bu ko yàqee fen, waay waay sagal ma bu ko yàqee singali. Maa la ko xabal muy pouvoir bu rëy nga xam ne man rek ko man. Waaye yëpp nag boo ko yàqee far, mbaa nga yàqee ko singili, mbaa nga yàqee ko ay kàcc, mbaa nga yàqee ko bëgg alal juñ lay xëpp, wala nga yàqee ko ragal ku la xupp ëllëg nga mën cee ñàkk sa nangam, sa alal ak ci lu mën a doon, waaye njàng ci sa place. Wallahi boo dee dugg ci sa bàmmeel da nga wax ne su ma yëgoon du ma ko def. Maymun borom xam-xam bu mag dafa daan wax ne xàttekat yi buñ xamoon dossier buñ xëy àtte tey, bu subaa dañuy pause jooy ba ngoon jot, ne yawmun fil qadaa wa yawmun fi bukaa. Maanaam bis bi damay xàtte, bu ci ëllëg saa ma jooy, bu ëllëgee ma xàtte, bu ëllëgee ma jooy. Ci loolu la ñu nekk ba dee. Moo tax àtte mbir mu dansé la. Yàlla rek moo ko man, Yàlla rek moo ko maîtriser. Kum ko xabal nag war ngaa fexe ba bu ko yàq. Luñ la ko mën a jëndalee ak koo mën a yaakaar ak koo mën a ragal ba tax nga def lu dul dëgg, bu ëllëgee boo deexee bu lay gunge sa buntu pax bi rek lay xem. Kenn du dugg ak yow ci sa biir bàmmeel bi ak ku mën a doon nag. Su boobaa nag jëf ju bon ja nga doon jëf mooy dugg ak yow ci sa biir bàmmeel bi. Nga naan ko yow jëmm ju xasaw ju ñaaw ji bu ma jegee de, mu ne waxuma la jege, sa kaw laay war. Maa doon lu bon li nga doon def, maa doon nger gi nga doon lekk, maa doon kàcc yi nga nekkoon, maa doon li nga doon def te tegoo ko ci dëgg, mu dëgg ci mu tëdd ci sa kaw. Bul xam diisaay ba, bul xam xasawaay ba, bul xam ñaawaay ba, ñu hubbi la fenêtre ci safara nga jotaale sa genn wàllu mbugal. Foofu lañ lay tëj nag yow, doo siyaare ji kenn, amul benn rooxu tamit bu lay siyaare si. Nga dee bu yàgg. Léeg-léeg sax gaa yi bu ñëwee ñu dee ñi dañ ñëw degete barsaq di waxtaan, ana diw, ana diw, ñu ne kooka de deexagul, ma ngi ca njabootam, ma ngi ca nangam. Ñu ne ana diw, ñu ne ko dee na bu yàgg, kon ngeen gisu leen ko, ndeke dañ koo tëj. Buñ la tëjee nag foofa ngay nekk ñi lay mbugal, foofa ngay nekk jaan ya, foofa ngay nekk jiit ya, foofa ngay nekk mbolde ya. Yonent bi nee na lu dégg sa yooxu yi yooxu, nit ak jinne rek ñoo ko dul dégg. Waaye nag mu ne bu ëllëgee ba bañ wal bufta ba nag, nga door a jël sa téere ba sa loxob càmmooy nag, jëm nag sa péncam Yàlla ma, wéet ak sa borom nag, mu door laa càmbar, nga door a surax safara. Su boobaa tamit loolu dara jaru ko ci kaw suuf, lu ko nit jëndee jaru ko, rawatina àdduna bu jeex bi. Toujours ma di ko wax, nañ delloowaat sago yi te dalal xel yi te gën a pongetam àdduna bi dafa soof. Ña ko njëkkoon a yor yëpp tey dee nañ. Tey koo fi wax boo ne ko an sa maam mu ne dee na. 90% koo fi dajee an sa baay dee na. Ñii boo leen laajee ne sama jabar ja dee na, ñii ñun sama jëkkër ja dee na. Boo tolloo ci jamono joo xam ne gàtt fan moo xew ak wéradi, wallahi loo def lu dul jaamu Yàlla ak sellal ko rek pertement la. Te loo mën a def tamit ci sa kaw dong lay mën a këpp ak lu mën a doon. Su boobaa nag kon dëgg-dëgg nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq te xiir ñu ci boppam, gën a laabal xol yi te gën koo leeral, ndax yonentu yëpp xattekat lañ. Xoolal yonentu Yàlla Daawuda, juge bu mag la woon, waaye dafa ne ko yow Yàlla, yaa Daawudu innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi. Yow Daawuda maal def ngay xalifa ci kaw suuf, jiite nit ñi. Waaye kon nag li ma lay njëkk a wax, xatteel nit ñi ci dëgg, bul topp nit ñi ci seen bànneex. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ko dossier yi am ak yahuud yi lépp bu koy atte rek ci dëgg lay doon. Dossier bu mos a am rek, lu mu tàng tàng rek ci dëgg la koy def. Xoolal keroog bañ ko indilee dossier yëpp, Fatima al Maxsumiya, benn jigéen diryanke bu mag bokk ci famille bu rëy sàcc. Gaa yi dem, mbokkam ya dem ci Usaamatu ne dégg naa yow la yonent bi gën a bëgg, dañoo ñëw pour tenu la nga dimbale ñu, waay bu mu dagg loxoob soxna si. Ba ko yonent bi yëgee dafa jug taxaw mer ne ko Fatima, xanaa xamu leen ne kon Usaama, xanaa xamu leen ne xeet ya leen jiite woon li leen xalak mooy seen ñi ñëw doole ya, bu ñu xamee jafe-jafe rek ñu am doole ñu dëggate leen, jël fa mu gën a méttee teg ko ci seen kaw.
Waaye nag bu ñu mag ña defee ak caay-caay mbaa ñu def lu duhul dëgg rek, ñi mësal ko. Xanaa xamoon ne loolu moo leen alagoon. Kon nag maa ngi lay xamal ne Fatimatu mii sama doom bu sàccoon sax ma dagg loxom ba. Law sariqat Fatimatu binti la qataatu yadaha. Jaa di Yàlla bu ko dagg loxob soxna sax, te diriyànke bu mag la, dafa doon sàcc takkaay. Day jël ak takkaayu jigéen ñi di ko àbb, bu paree mu miim ko. Waaye bañ ko kalaamee yóbbu ko ci yonantu bi, dafa dagg loxom ba. Kon mooy lu waa dëgg mooy loo xam ne boo ko tracé si sa kër la war a njëkk a jaar, jaar ci sa kër yi mbokk, jaar ci sa kër yi xarit, jaar ci sa kër yi àndandoor. Waaye bépp loi boo xam ne bu tëralee ci kañ ko tëralal jéggi ko, bu jëlee ña ko jege jéggi ko. Waaye nag bu demee daal ci ña gën a tuuti dana neex tey de, waaye billaay balaa am maa xalil ci lu néew rek dana nekk lu naqari ci sa kaw ba nga xam ko. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne doole daal yërëme rek lay jëriñ. Waaye Yàlla joxul kenn doole ngay toroxal doomu aadama yi. Yàlla joxul kenn doole doomu aadama yi, Yàlla leen moom. Te xam nga sax sa doom ji nga xam ne yow da nga koo jur rek, bu ko nit ñëwoon di ko toroxal di ko sonal sax nga am noo jëflanteeg moom, te yow bindoo ko, war sëggaloo ko, mënoo koo rey. Rawatina Yàlla mi nga xam ne nag moo la bind, moo bind mbindeef yi, moo leen di dundal, moo leen yore seen lépp. Te dafa daan, yonent bi dafa daan wax ne alxalqu kulluhum xiyaalullah, mbindeef yëpp njaboot ak Yàlla lañ. Mu ne nag Yàlla ki ko ci gënal mooy ki ëpp yërmande ci njabootam gi, kooku rek gën cee am ñëwenti, kooku la Yàlla gën a bëgg tamit ci njabootam gi. Kon kam ci gën a bañ tamit mooy ki gën a am xolob yërmande, amuloo xolob yërmande, amee xolu soxor, amee xolu bu bon, xol bu mel noonu ku ko Yàlla dénk nga koy jëmale ci njaboot ak Yàlla gi, na la wóor nga xam nga ñàkk xam yow la Yàlla gën a jëpp ci mboolem mbindeefam yi. Te nag bis boo deexee ba dajeeg sama borom da nga xam ne wallahi dana bëri lu doon nit di wax nga foo ne ay caaxaan la, dana bëri lu doon nit di wax nga ne nangam ak nangam ak nangam. Waaye bis boo demee ba toll foofa da nga xam ne yonent bi doon wax ne nit ñi dañuy nelaw waaye ku dee da nga xeew. Annaasu niyaamun iza maatoo intabahu, ci nelaw rek lañ nekk waaye ku dee billaahi da nga xeew. Te xam nga nit bu nekkee ci yenn teraanga yi boo ne ko bis a ngi ñëw ci bis yi da koy jàppee ay kaf, waaye day xëy rek teraanga yooyu yëpp wan ko gannaaw, lépp summeeku. Yàlla ne ni ma leen bindee woon noonu laa leen di recevoir. Kenn ku fi juddu indi ale tubay amul, amul ku fi indi mbubb, waxuma la mbaxana, waxuma la ndomba tànk. Su ko liggéey nag ba ngeen mooy xuy si tamit dama leen di rékki yéen ñëpp ngeen summeeku raflewu, tubay kes amul kenn ku koy sol. Su ko defee nga wéet ak sa borom ba yaakaar ne sa borom yow rek la mos a bind, mu càmbar sa dossier yépp benn par benn. Bu ko defee loo xeeyoo rek loola ci ay not Yàlla jox la ko. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te gis nga jaamu Yàlla yi ñuy jaamu Yàlla yëpp, Cheikh Ahmed Tidiane, bi ci ëpp doole mooy tàbbal bànneex ci xolu nit. Jaamu Yàlla yi moo ci ëpp doole, mais mooy Yàlla yëpp bi ci ëpp doole du fet, du fen, du sàcc, du njaalo, du sàngara, waaye bi ci ëpp doole mooy tàbbal naqar ci xolu doomu aadama, rawatina doomu aadama ba nag Yàlla bu ko Yàlla dimbale mu nekk titi jullit. Ku tàbbal benn naqar ci xolam nit rek, kenn nit rek laa wax rek, xamal ne yaa ngi ci mooy Yàlla gi gën a rëy ci xeeti mooy Yàlla yi. Te nag gis nga mbindeef yi, yonent bi wax na ko ne Yàlla wax na ci hadiisul qudsi yu ne maanaam làmmeñu mbindeef yi mooy xalimbaak Yàlla ga. Ñaareel nit ñi lu ñuy wax rek loola moo tolloog la tolloog dogalab Yàlla ba. Maanaam aqlaamul xaqi alsinatul xalqi, alsinatul xalqi aqlaamul xaqi, hadiisul qudsi yu la. Kon yooyu nañ ciy bàyyi xel bu baax. Maa ngi ñaan daal na nit ñi delloowaat seen sago, na nit ñi ànd ak dal. Ñi Yàlla may doole nañ jël seen doole ji di ci yërëmi, ñi Yàlla may wërsëg nañ jël seen wërsëg wi di ci dimbale, ñi Yàlla may xam-xam nañ jël seen xam-xam bi di ci jéem a xamal ñi xamut, ñi Yàlla jox yenn pouvoir yi, ñi am sañ-sañ ba lu ñu signé loola woy, lu ñu atte loolu tamit dem, nañ jéem a jël loolu nga xam ne moom lañ am tamit di ci def lépp loo xam ne muy dëgg la, te xam ne lépp dénkaane la Yàlla. Bis bu Yàlla soxlaa dénkaanam bi bu ko nangoo rek, billaahi da nga réccu loo doon juddoo. Te loolu lépp kon lu bàyyi xel, lu jar a bàyyi xel la. Te suñu réew mi ndeysaan dafa xat, ñëpp a bokk, ñëpp a bokk, ñëpp a bokk, ñëpp a bokk. Kon nag tabaarakallaahu, yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir, yal nañu Yàlla xiir ci boppam. Kàddu yi nga xamee tamit bàyyeekoon na ci kilifa yi ndeysaan, wax wax joo xam ne luy dalal nit ñi ci réew mi la. Ñi ngi saluer kàddu yëpp di ko rafetlu, rawatina nag kàddu Cheikh Mouhamadul Habib, Cheikh Habib mi nga xam ne mooy doomu maam Abdul Aziz, mu njëkk a yëkkati kàddu kooku, kàddoom gi tabaarakallaahu ñi ngi koy rafetlu te di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Gannaawam tamit kàddu yi teguwaat ci gannaawam yëpp mënuma leen a lim ñëpp rek, fu mu gën a kawee, fu mu gën a suufee, ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen di gërëm, ndax ni loolu mooy seen rôle ci diine ji, mooy seen rôle tamit ci réew mi. Nga xam ne daal bu demee ba askan jaxasoo, amatuñu ak dal, Yow mi Yàlla may kàddu, da ngaa war a yëkkati sa kàddu rek nga joxe ko, ndax loolu la yonent bi ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Te loolu waaye noppi ci lu jaaduwut, ku ko def bu ëllëgee da nga ko layoog sa borom. Te comme te Yàlla joxoon la kàddu, nit ñi kenn yorewul leen ko dul Yàlla. Nit ñi xam ne nit ñi wërsëgu kenn kenn yorewu ko. Yàlla ku mu xas teral, ku la mën a toroxal amul ci kaw suuf. Ku la bëgg a toroxal mooy torox, waaye Yàlla ku mu toroxal, ku la bëgg a teral tamit dara. Dama ne bul foo ne neexal nit ki mooy tax nga jot li ci moom lu dul sa wërsëg. Déedéet, dama ko daan wax Seydi Mouhamadou Amine, mu ne ma ay xanaa gisoo melentaan daf lay fekk fi nga toog, nga bay sa tool bi sàq ko ba pare, mu togg sa cere ji, mu fekk la fa matt la dem lekk sa sàq mi, loo ci man dara. Kon naqaral nit ki, wax ko lii dëgg ak fu mu ko nu mu ko mën a déggee moo xam, terewut lii sa wërsëg da nga ci jot. Kon nag wax dëgg wallaahi du xeñe wërsëg. Na nit ñi dëggu, na nit ñi dëggu. Dëgg lu xam a xam solo la, dëgg lu xam a xam solo la. Wa kunu maa saadiqin. Kon nag loolu rek mooy li ci am solo. Nit ñi kenn yorewul leen, Yàlla rek moo leen yore. Moo mën a teral, moo mën a toroxal. Te am na ci askan yoo xam ne bu la ci Yàlla xasee boole, ah wax dëgg Yàlla, boo yàqut sa bopp da nga tedd ba faw fii ci àdduna, bu ëllëgee tamit da nga tedd ba faw yow ma àllaaxira. Askan yoo xam ne te Yàlla boole la ci, ku la dajeeg bu xeboo mag la man laa jur su mi la dàll, loolu mënu koo jaamu Yàlla. Ku la jox benn loxo nga wax ko sa sant mu yëkkati beneen dolli ko ca, jox la ñaari loxo boole ko tamit lu mu liggéey bu dajeeg yow, boo dajeeg moom mu teral la, boo ko fekk see mu teral la, bu la fekk see teral la. Li nit ñi gën a bañ nga xam ne mën nga cee dugg police mooy tafli. Boo dajeeg nit ki bu la taflee nga yóbbu la police ñu tëj la. Yow nag waa ji da lay jege ne la tafli ma, balaa xolam a gën a sedd mu waa tëdd ca kanam tàllal loxo ne tafli ma, boo ko taflee mu riiboo ko. Boobu teraanga ku ko Yàlla jox bu ko jëndee dara, da amul dara lu tolloog moom ci kaw suuf. Bu ragal kenn, liy dëgg rek wax ko, lu la ca fekk nga xam ne lii la Yàlla dogal. Kon nag loolu lu xam-xam solo la, te loolu mooy ndono yu mag ni, mooy ndono yu suñ maam yi, mooy ndono suñ baay yu baax yi. Kon nag loolu tamit ndono loolu bu ko kenn yàq, ku ko yàqu da nga tedd àdduna, da nga teg tamit àllaaxira. Tabaarakallaahu. Kon nag nañ bàyyi xel ci Isra wa Mi'raaj bi, rawatina imaas yi Yàlla wan yonantu bi ci yoon wi, ne ko ñii ëllëg mooy nekk sa mbugalu xeet wi. Tudd naa ci lekkati riba yi, tudd naa ci attekat yi, tudd naa ci tamit tabaarakallaahu ñëpp ñoo xam ne def nañ lu defuwut rek. Bu ëllëgee seen image bi Yàlla wan na ko yonantu ba mu garde image ba, la ca des rek mooy seen bakkan yi wadd ci seen rooxo yi buñ tuubut, bu ëllëgee ñi dajeeg loola. Yàlla na Yàlla musal ñu.